Ñu ngi lay nuyu. Ñu fekk la tey ci keppaar gi.
DJ Yves, maa ngi lay fay, di la siyaar bu wér, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñu fi toog ñëpp, waa Keppaaru Afia, di nuyu tamit suñu mbokk internet suñu People TV. Di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla jàmm sax Sénégal.
Nga dëkk Pikine, nekk waykat. Ban année nga bokkoon Sen Petit Gallé?
J'ai participé à l'édition Sen Petit Gallé en 2015.
Ok, fan nga arrêté?
Demi-finale la ñu éliminé.
Ok, demi-finale. Boobu ba léegi yaa ngi say waar, di def say soirée, yaa ngi def say single, yaa ngi def clip. Amagoo album?
Non, amaguma album nag, wax dëgg Yàlla. Mais ci lañ nekk, ñu ngi ci liggéey.
Mais am ngay single?
Si, am na ay single.
Am ngay clip aussi?
Si, am na ay clip.
Ok, waaw, loolu Khalifa Mbaye, loolu foog ñu def ci émission. Su ko defee nga wane sa bopp. Mais gis naa la léegi bi nga dugg seer, da nga jël woy koo xamante ne anniversaire am suba la, muy Ndongo.
Ndongo, waaw.
Mu nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla, tey bu ñu déggee ku ko ñemee reprendre rek, am nga talent bu nekk ci yow. Kon Ndongo moom neexul a jëlaat. Lu tax nga jël ko?
Ndongo, li tax ma jël ko, dafa nekk référence. Nekk monument ci Pikine. Ndax Pikine moom, boo fi duggee, mënoo wax lenn te dugaloo ci Ndongo.
Déedéet, li waykat yi di bëri bëri bëri, boo duggee Pikine, Ndongo ngay wax.
Waaw. Li juddoo ci tàgg tamit. Loolu am na, li juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali.
Jaaxali mbokkam, dëgg la.
Waaw, Ndongo lan am. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais lii repère bu mag bi daal. Ndongo la.
Foofu la.
Waaw.
Ndongo Lo nekk koo xamante ne marqué na musique sénégalaise, mais Pikine aussi marqué na ko. Yan souvenir ngay am ci moom?
Ndongo nag, awma ci moom benn souvenir. Lu dul màgg rek. Bëgg way di way. Def ko idole. Mu nekk ci man loo xamante ni lu jéggi dayoo la. Ndax ay kii sax laa ko jàppee woon, ay fo, ay kaf. Boo demee.
Waaw, ban way Ndongo moo la gën a marqué?
Ndongo.
Boo koy way ni di nga xam ne yow mii yaa ngi
Waaw, yaa ngi yëg Ndongo.
Maa ngi yëg Ndongo lool. Su may way duma la bàyyi. Bi muy Bi muy wax ak Fallou.
May ñu ci. May ñu ci.
Nan ko bu ko ba mu dem, woo ko diggal ko, ndax su ma nee dimbali la, bu ko ba mu dem, woo ko xelal ko, ndax su amee dimbali lay ay ay yee waaw laali ni lalle waaw la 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 waaw waaw wuy àdduna wo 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 woy DJ Yves naan ko ñang baalo ku sañoon fu la neex ngay juddoo ya ñang baalo ku sañoon askan gu la neex ngay bokk, waaye Yàlla noppi na bokk ne mu ni la maandul sama rakk jee waaw waaw naan ko dëgg la tollu ci ndaw wuy dox ko aayul, waaye sóoraale leen taaru jigéen ndaw la, doole góor ndaw la, boo dee gone patuloo ko lagi woo tuddatoo gone, lu ne ngay doon soo góorgóorloo ye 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 waaw waaw soor Sóoraaleel.
Ndeysaan. Ndongo mën a way.
Soor.
Ndongo mën a way, xoolal fi mu jaar way bi.
Ndongo ñu bëri dañoo xamul. Ndongo ñu bëri dañoo xamul histoire Ndongo Lo. Man des fois ma Ma toog gis ko wax ci Ndongo Lo loo xam ne waaw, damay gëm rek.
Yëkkatil micro bi, Khalifa. Mais loo ñuy wax ci Ndongo Lo, Khalifa? Parce que suba damay def plateau spécial. Djiri Ñang day ñëw ci plateau bi, Khadim Diagne day ñëw ci plateau bi, Yves Niang day ñëw ci plateau bi, Mame Cheikh day ñëw ci plateau bi, mais lii dama koy jàllale ci biir émission bi.
Waaw, Ndongo dafa doon loo xam ne ñu koy seede ñu bëri dañ koo xamul. Ndax Ndongo boo demee ba mu mën a fay pantre xamoo ko. Te man dama gis ni Ndongo ba mu dee ñu ko seede ñëpp dañuy genn wàll gi. Dañoo.
Wax waxu cofeel rek quoi.
Maa ngi dajeeg moom SJO. SJO bii laa dajeeg moom. Am na ñu sax ñu naan ñoo doon jaayandoo Sandaga. Ndongo jaayul Sandaga. Ndongo mosul jaay Sandaga. Ndongo mun naa ne man sax maa ko dugal ci wanteerum njaay. Man mi toog. Xam nga loolu mosuma ko wax. Parce que ñun ñoo doon def, ñun bu ñu musaan a jaay, ñoo doon def benn mbaar mu newoon fi ñu ko wax mbaaru Fatim. Fatim mi ngi fii ci tali bi. Fa lañ daan def genre restaurant moom, fa lañ daan toog ñun ñëpp. Mais bu weeru koor musaan a jot, simb si day taxaw. Ba kër gee Ndongo jàngi moo fi des, ay ñoom àll jóob ak ñooñu lay topp. Te loolu amul xaalis. Mais bu korte musaan a jot, ñun ñëpp dañuy ragal suñuy sebogo. Fekk ñu wanteer asalem ba njaay mi neex. Sañse benn jour mi ne yéen li ngeen def dàqule moo ko. Dama bëgg a sol ci dàll yi kon ñëpp. Bu korte jotee damay jaay. Looloo dugal Ndongo ci njaay. Mais ñu bëri nga di naan ponti lii am, Ndongo demul ponti. Ndongo li mu njëkk a jaay ci àddunaam silepement 100 la. Maab du maa ngi koy nuyu de passage.
Rakku Yves Niang mi ngi Ñun ñoo fa doon jaay ñetti slip 100.
Rakku Yves Niang, waaw.
Ndongo woyoon na ci jeeg bu ndaw slip bu ndekkee sol bu reere summi ko. Dem na ba Ndongo rek a xam bikit bii jaay slip, ñun ñu jeexal. Dañ ko doon topp ba guy gi asalem. Bu defee ni ci super, Yàlla yërëm seen ñu wàccaat, parce que ñu bëri damay am na ñoom niñ nañ tey quoi.
Wallaay.
Ndongo demul Ponti. Ci ñu may wax ci maa ngi ni télé laa nekk de.
Musul nekk marché ambulant.
Musul nekk Ponti, musul def ambulant. Wanteer la doon dem, parce que loolu mu ko doon def na pour dimbali yaayam la. Ak bañ bu mu doonoon bañkat. Moo ko ci dugaloon, parce que boobu Yves ñaa ngi jaay. Cheikh Malick a ngi jaay. Mabdo ngi jaay. Maa ngi jaay. Sëñ Mbacke mi may dégg mi ngi jaay. Ñun ambulant la ñu xam ak way ak fecc kese. Ñun loolu la ñu Yàlla sédd, ambulant lañ def. Mais Ndongo da ngay toog nit naan la ñoo doon añandoo marché Sandaga, ñoo doon kii, yooyu amul.
Mais looy gën a fàttaliku ci Ndongo ci ay souvenir?
Non, Ndongo li ma gën a fàttaliku, man damay wax rek ci moom ba mu siiwee laay wax quoi. Ba mu siiwee, man ba mu siiwee daan na jeu boo xam ne man ak moom rek ñoo ko daan xam ci soirée. Daan naa ñëw soirée, mu woo Xalifa kaay yéeg, may yéeg, mu ne gars yi téye leen ko. Ndeysaan, dem si Yàlla si nu mu tuddati waaye gaañu na. Ki ko njëkkoon di videur, non, videur bi, waaye sama xarit bi, Yàlla ko Yàlla yërëm. Danaan woo moom noonu doon def genre jeu, damay woo moom ni ma kaay. Moom ma woo de. Kaay yéegal ba ma ñëw, mu piis videur bi ne ko téye ko. Moom léegi jeu la boo xam ne da ko daan neex.
Bokk la ki doon vidéo Pape Diouf après. Borom la say.
Aatu gaañu na.
Aatu, waaw.
Aatu.
Aatu, waaw.
Aatu daal dem ba mujj gi. Mooy ñëw bu Ndongo ne ma kaay, day ne ma billaay wallaay, xoolal moom wax ma téye la. Léegi ree après mu ñu taxaw ree ba mu doon bu njëkk nga bu xaalis, ndeysaan. Ndongo bu la daan may du xool li lay may. Léegi la woykat yi commencé ber 10 000. Ber 2000.
Di xool lu ñu lay may, dëgg la, waaw.
Avant sac. Léegi dañ daan ber 2000. Ber 2000, ku ne xam nañ poos, mais Ndongo xamul woon loolu. Ndongo ku mu mos a bukki poosam bu la ko joxee, am na suma première soirée bi yëngu leen. Dañoo ñëw soirée yëngu leen boobu. Première soirée yëngu leen, boîte bi fees dell. Ma sol veste, du ma ko fàtte, damaa yéeg ñëw. Gars yi yanu ma sama tësën bi laal du suuf, ma toog ma taxaw jàkkaarloo mu noonu. Mais Ndongo xool naa ko xool boo xam ne mënatul way. Daa reema so, mais lu mu saqoon ci poos bi yëpp moom la ma jox. Xëy na woo Djily Mbaye na ko lu mu fekk see daabo. Ne ko fekk ma see daabo, waaye waaye Xalifa Mbay, mais ndeysaan kooku daal saa waay Ndongo ndeysaan moom Yàlla jàmm ci rêve.
Waay.
Deew Ndongo dégg nga ci lu ne.
Dëgg la de.
Li ko rey rêve ci la bokk. Ak lu sotti. Ndax boo xoolee moom mun na ma rey. Ñun boo xoolee ñun mbappat nañu, simb nañu, bëri nañu, ambulant nañu, loolu yëpp day dajale. Ah, tey boo jékki-jékkoon tey man ma jox ma benn 500 millions rek. Xam nga, wala benn 1 milliard rek. Dèjà sama jot changé ba boo ci boolee succès rek, boo sutee, boo ci tooyee, kenn du la fay.
Dëgg la.
Nañu moytu loolu surtout.
Dëgg la de.
Waaw, yéen ñi siiw. Surtout na ngeen xool seen organisme, ni ngeen di dundee. Parce que tamit rêve baaxul.
Di rêver quoi, naan lii su ma defee lii, su ma waree am lii.
di rêver koñ bi tey Oto bu bees la, koñ bi leen xeebee lañ koy njëkk a gaare.
Dëgg la.
Am na ñoom bu ñu amoon xaalis dootuñu nelaw. Da ngay gis ku jël wëli su yéreem def ko ci maalu oto. Sangu jot mu dem ci station. Te loolu mooy li ma la wax, moodu moodu yi ñoo ko daan def ci campagne. Bu ñu waree jaayi Ndar. Dem def seen yére ci mais les gars dañ koy def pour defante.
Pour wane sa bopp.
Pour defante. Yves, nee naa la aar bi fii la fi commencé gul ba pare jeex dafa bari. Ndongo moom naa la xamal leen de. 52 Ndongo Lo mën nañoo génn Sénégal, mais kenn du ci mel ni moom.
Dëgg la.
Ci xol ba ak tabe ba ak nangu ba ak oyof bi.
Mais bëri woon na ay Ndongo, Ndongo 2.
Nañu waxtaan ñun suñu jotaay, Ndongo fu mu mën a ne moom la ñu gën a xeeb. Moom nga.
Fu ngeen musaan dem.
Billaay wallaay. Kuy mbalak moom ngay mbalak. Kuy kaañu moom ngay kaañu. Li ma la wax du fen de. Kuy kaañu moom ngay kaañoo, kuy kii, parce que kooku nitu kese la woon. Nitu kese la woon. Ndongo nitu kese la woon. Waaw, loolu moom dund naa ko ci moom.
Maanaam baax ak yaatu.
Non, foofu la jeexee. Foofu la jeexee. Ndongo dañ daan dem na mujj gi daan woy simb. Bu ñëwee yaay ji daan ñëw, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, mère Mar, mère Mar daan woy. Avant gay day génn daan na ñëw moom it, ndeysaan, xam daa bëgg a aar mère bi. Daan woy, jël micro. Bu commencé woy, am na ba woy bu ñëw seen saatu xatale. Gars yi ne ci ginnaaw mbalak. Bu ko defee Ndongo day siisu.
Ndeysaan.
Ah, xeex bi commencé, mais non, ku baax la, ku baax la. Léegi nag dañuy bàyyi saawaay. Balaa añ bi ñëw.
Waaw, mu am lu ñu may.
Delloo ñu ci Mouhamed.
Ayca.
Waaw, bu ko defee, xam nga Mouhamed boo koy woy sama biir bi rëy na trop, mais day wàññeeku. Man dama gis sànq bu koy woy damay doon tay fi delluwaatal ci Mouhamed ni is sama xool loolu.
Yeneen bi laa xam ni ku koy aar ëllëg dajeek moom.
Ah, deuxième bi ñëw na.
Waay.
Baat bi dafa xaw a ndeysaan. Il faut ma boole ko après, waaw, da ngay
Seyduna Muhammad tawloo na Abdalaay teg ca Hashim. Jur na Rokoyaak Zeynabook Umu Kalsoom ak Faatumatu bint Rasulullaay.
Seyduna Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yónneen moom mi taaru woon ba Yàlla yónnee ko sooratu Yaasin. Seyduna Muhammad moo gën ñi gën ñëwoon te gën ñi bëgg a ñëw. Déglu leen, maa ngi woy yonent Yàlla Muhammad. Seyduna Muhammad, nee naa leen, nee naa leen, nee naa leen, nee naa leen, waaw waaw waay. Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke moog yonent bi ñoondroo. Alaaji Fallu Mbàkke moo ne yaa seydan fii mali xala sawaaw wayaa muhiban fuadi wa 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 waay fuadi dahra maswaaw inni ataytu li wajhi laay saahirakum abqi bihi nayla ma arjo. Waaw, Alaaji Fallu Mbàkke moo neex a way. Moom lañ tuddee yonent Yàlla Muhammad. Waaye Alaaji Fallu ba mu taxawalee jumaa ji, dafa ne woon jumaa ji soorol bi ko xam ne ma ko tuddee ma jox la 1000. Ku nekk di lim, ku nekk, ku nekk di lim, ku ne mu ne 1000 saa poos. Lamp bi man ko tuddee saa baay Cheikh Ibra Fall. Booy dugg Tuuba Lamp Fall ngay njëkk a seen. Booy génn Tuuba Lamp Fall ngay mujjee seen. Kookoy Cheikh Ibra Fall. Moom Amar Fall Seer Njaay la biram njabi nga ci ngaay bay naaru dégeen Fall góor dëgg bàyyi lalla Fall. Amar Fall Seer Njaayoo. Biram njabe yi ngi ci ngaay maam Seera Fall.
Wayal.
Ni doo
seen moroome.
Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la taala kase.
Bu la ko jaarale jëlal nangoy.
Bu la ko jaarale fabal maam Seera Faal.
Layla ay la ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall yaa.
Ko du jéemu fan mbe Amad Fall Seer Njaay biram ñëbi nga des ngaay. Góor dëgg bàyyi lal la Fall maam Fall ma yaasin daal mi ci mbul jërewul ak may sa bige Kumba Fall moom mi ñu boole borom faraxat di ma des keroog njar ndeem. Doo bay maam Seynabu Njaay.
Ey ndongolo nee na.
Lu ma waxee ndongo.
Ndigal ndigal Faal dooley bàyyi Faal maam Seex.
Ndeysaan.
Ba muy jugee di seeti Xaadim ci ab gërëb lay yéeg ba ca kaw a kawe yaay.
Ndeysaan.
Xawee ku dal ci suuf naan leen def naa ko addiyey ki may seeti te gisaguma ko mooy Cheikh.
Mame saxan ci Faal la tuddoon ne buur la woon.
Waaw waaw.
Wuy leele, wuy leele.
Ah.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah.
Koddu jeey mu faanumbe.
Waaw waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Baayu mun na Fall, baayu Asan Fall, naaru Kawsara Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maami Sëñ Modou Moussa Fall, ay Fall njaga yaram. Ay jirim bi fooy demati.
Ndeysaan.
Miskin bi nooy defate.
Ndeysaan.
Laago ku lay joxote suuru faalo ñibbin na.
Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Moom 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 moome waaw. Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Yaanu woon Sëñ Bamba ban mën cee jariñu Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Kawel nga paaleen, teral nga jaayeen.
Ndeysaan.
Leeral buri diina yaay lamp Bamba. Abo daar daar Faal Njaga.
Njaga laay lay la la ila la. Mamada.
Kase maabo.
Ada koore mu texe.
Abo.
Daar daar Faal Njaga. Boolu aljana ñëw na nanu wàññee.
DJ Yves, jërëjëfati, jaajëf, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ayca.
Guddi garaaw waay.
C'est bon.
Li bu dëgëree non li dëgëree.
Man kay fii diggante bi rek laay bañ ko xaw a kii diggante bi waaw.
Aja kii woon.
Waa nag dégg nga, wuy ma nag sama gars yi. Sama gars yi. Sama gars yi, tey nag vraiment kontaan nañu ak suñu frère DJ Yves ak sama sëriñ Diatara ñu ñëw teew ngir Vraiment nag di ci ñaanalaale suñu frère Ndongo Lo.
Mu arrière. Baa ma gérer le pied bi demal. Ayca. Non, demal léegi demal.
Waaw, Yàlla xare ko àjjana, loolu jarul wax sax ndax liñ ko ñaanal rek doyul ndax ñu manqué ba léegi. Di wax nag nañu sàkk sax te julli waxtu juróom rek, bismillah. Sama gars yi, jaay nga ne ah kon imaamu bi laa ilaha illallah. Kon dañuy def kon day sàkk sarax rek tey julli waxtu juróom. Lu waay yéene sa bopp na ko yéene sa morom. Sama gars yi, xeex ba commencé. Sama gars yi, ku def yéen, ku def yéen, ku def yéen bi, ku def yéen bi, yéen bi. Loolu am na ci, loolu yëpp am na ci daal. Ku gis yéen bi daal boo laajee.
Aliou, loo ci xam yow xam Aliou Ndar la jógee ndax añ bi de.
Ay booy gérer classement bi.
Kon de mel ni ko añ nag ah. Ana Ndiaye. Ñun ñëpp añ nañ ci boobu daa xool dem.
Sama initiative.
Kan moo yore kaan bi?
Yow loxo nga jël dama taxaw.
Yor kaan bi, yor kaan bi, kaan bi. Na ñëw, na ñëw. Gaa fi ne ku la jël loolu doo jël.
Fall, yow añoo.
Non, laa gérer.
Ndiaye, Ndiaye, bu ma toll mënoo jël.
Daal da nga war a
Ndiaye, bu ma toll mënoo jël.
Amal.
Après Ibou.
Nga ne tey dafa génnoon de.
Après sama seex spécial ah.
Daa liggéey, dafa daa liggéey.
Waaw, dañuy wax kenn ku dina wax.
Waaw. Lu mu bëgg nga ne. Am na kenn ku aay sax moom.
Mais des fois joueur bu ngeen duggee, bu ñu leen génnee dañuy génn, dañuy yéex a génn. Waaw, fii sama koñ yi gars dañuy yéex a génn.
Moto sa caabi sa balaa nga yàq. Merci.
Léegi bari na de. Dafa yëg bi ñëw na.
Jël naa.
Yëpp daal tey amul GPS.
Ay gaay gaay nii de.
Après mu la direction.
Match bi joué ba jeex laaloo ko benn bal.
Wala commando. Commando dugal nga mu mel ko ay waay commando.
Ceeb bi niin na de. Ceeb bi niin na de. Niin na neex de. Niin na neex.
Oui, ma dama lay waat yow kese. Pas émission, pas émission.
Te daa mel ni Yves mooy homme du match.
Tey maay Lamine Yamal.
Moo géré extérieur quoi.
Mais Lamine Yamal yaa mën a fubal.
Maay Lamine Yamal.
Mais Yves, Lamine Yamal 17 ans la am de. Mbaa di nga mën a gérer extérieur yi.
Ba tey ci keppaar gi, ah, aj nañu ba pare nag, mais dañ fi daje koo xamante ne aussi moom sunu grand la, sunu nit la, muy Dame, le grand manager. Dame, ñu ngi lay nuyu, ñu fekk la ci keppaar gi.
Maa lay sant di maa lay fay, di la sant vraiment si déplacement bi nga def. Ñu ngi koy rafetlu quoi. Keppaar bi ñu ngi koy rafetlu trop.
Keppaaru Afia bi, ah, añu ajana bi tey nag ceebu keccax bu am koŋ fi mi am géej yéet bi daal laa gisul man, te yéet bi am na ko ma ne borom bool bi moo ko silencieux te waxul ba léegi fan la affaire bi jaar. Alors lan ngay wax ci keppaar gi, daje bi Pikine, li ñuy wax rek ñëpp bokk ndey ak baay?
Waaw, mais nice nice na parce que concept bi keppaaru àjjana bi, concept bi mooy kaay lekk comme ni ko Xalifa di waxee. Peut-être kër gu nekk am na loolu, mais am na ñoom ne parfois dañu nekk dans les activités, nekk ci parage yi, parfois nga wàcc doo mën a dem sa kër directement ñëw, mais boo ñëwee da ngay ñëw fekk fi. Donc ñu koy rafetlu. Nekk idée bu nice. Dëgg Yàlla, depuis boobu ba léegi, macha Allah, ñu ngi avancé.
Macha Allah, tey ñu fekk la ci keppaar gi, sa diggante Khalifa Mbaye.
Waaw, mais loolu en fait dafa yàgg sama diggante Khalifa. Sama frère la. Parce que je pense que nit ki boo déplacé ba ñëw assisté ko rek, ñeme nga ko. Te sama papa da doon wax naa ma nit ki sooy nekkal ak nit ki, nekkal ak ku la yéene ak koo ñeme. Dëgg fa Yàlla, xam naa cofeel gi bi am si man. Te boobu laa koy delloo. Moo tax moom lu mu nekk rek maa ngi. Pikine moo ñu ñor. Sénégal moo ñu ñor. Keppaar gi nag en plus ñor nañu, intéressé ñu. Parce que dañuy gis li ñuy lii dañu bëgg mu nekk si yeneen gox. Mu nekk si yeneen gox.
Mu tas.
Mu tas.
Mu nekk challenge quoi. Voilà, macha Allah, ñu ñëw nag fii ci keppaar gi, mais xam nga dafa tombeek anniversaire Ndongo bi nga xamante ne dañu koy fàttaliku saa su ne. Mu nekkoon koo xamante ne artiste la woon. Tey Pikine bëri na lu Ndongo defar biir Pikine jaarale ko ci ay way. Bëri na tey ñu ragaloon Pikine, mais Ndongo tax na ñu ñeme Pikine. Tey lan ngay fàttaliku ci Ndongo ci anniversaire am bi?
Waaw, di loolu dama ci kontaan parce que comme ni ko Khalifa di waxee rek, am na ci ñoo xamante ne parfois ñu def témoignage ci Ndongo. Peut-être ay moment yu ndaw lañ koy gis. Dañuy mën a ay moment yu ndaw lañ koy gis. Soit ci ay milieu wala réseau comme ça. Mais Ndongo, bon, si man am na lu ñu partagé. Bon, en premier temps damay jox plus que jox benn conseil par rapport ak artiste sénégalais la. Parce que Ndongo, c'est un grand artiste. Un gars modeste, simple. Parce que tey da ngay gis gars yi dañuy am benn succès rek, yaakaar na ñoom
egg nañu.
Waaw, mais Ndongo li ma gënoon impressionné ci moom mooy modeste bi. Tout le temps mi doon incarné benn art boo xamante ne tey ni mu ku mu gis lay def ni sa bopp. Loolu vraiment lu may xamal artistes yi pour ñu jël. Peut-être am na ñoo xam ne même fekke wuñ temps am. Am na loo xamante ne jàng nañ ko. Waaw. Waaye ba tax na war nañ gën a mën a jëlaat si moom ay jikko ak taxawaay boo xam ne artiste da ko war a taxawee. Bon, man nag li ma gën a marqué si anniversaire am, xam naa ne mënuma ci.
Balaa ngay fàttaliku, ban anecdote ngay fàttaliku ci Ndongo?
Waaw, man ba li may fàttaliku ci moom, du ma ko fàtte. Je pense que ku daan dem Sandaga ville, xam nga dugal seet. Parce que moom am na beneen point bu ñu lay woon. Parce que moom dafa bëggoon sañse. Te ñun macha Allah dañuy préparer ci domaine boobu. Dafa daan gis di ma apprécier, ma koy apprécier, doomu bàyyi sax ma doon doo ko sax daam doomu bàyyi. Benn jour ma soloon ay jëfantik, mu ne ma: "Frère, yii bëgg naa weekend prochain ma sol ko, dafa am prestation moo la dem." Ma ne ko: "Y a pas de souci." On s'est pris rendez-vous. Yàlla def bi ñu demee, ñu dem fekk, parce que comme dàll yi dafa ñëwoon hors série, gars yi augmenté prix bi.
Mooy Jason Kitty yàgg na.
Le montant qu'on avait en poche, le montant qu'on avait en poche mënu woon Il restait trois paires.
jënd lool.
Léegi moom bëggul dem ñëwaat.
Il a fallu ñu bàyyi fa la moitié pour le lendemain ñu jël ci dàll bi. Loolu daal xam naa ne lu ma marqué.
Loolu marqué la.
Et puis di wane waat ne moom dafa nekkoon ne artiste bëggoon lu baax.
Oui, bëggoon sañse, daan na dem Colobane di sañse ci place su Talla, Talla bi nekkoon Colobane. Tey lan nga koy ñaan Talla Jënki? Waaw, lan nga koy ñaanal?
Non, dañ koy ñaanal fa mu nekk àddina, comment dire, àjjana firdawsi. Sëñ Fall bi nga xamante ne moom la yaakaaroon def ko wéeruwaayam, mu terew foofu, aaru ko, sàmm ko. Et vraiment di ko ñaanal suuf oyof ci kawam. Di ko ñaanal aussi xol bu rafet bi nga xam ne moom ñëpp la waroon, ñëpp ku mu doon seexal. Yàlla delloo ko, suñu borom delloo ko loolu.
Amin, macha Allah, jërëjëf Dame. Ayca Khalifa, ba tey ñu ngi ci anniversaire Ndongo Lo bi.
Waaw, kon dañuy jox seex yi rek.
Ayca, voilà, ñoom tam ñu sànni seen kàddu.
Ñoom Pikine moom vraiment. Jaar ak Ndongo
Macha Allah. Ayca, waaw, non, kaay toog nii, kaay toog nii, moom mu toog noonu, booy bi dem toog na la, comme ça nga mën leen am. Du amoo contre jour, ah c'est bon, amoo contre jour, c'est bon. Jumeaux de Pikine, ñu bàyyi la ngeen nuyoo, présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum GI. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la ziar. Kontaan si yow. Kontaan si déplacement bi nga def. Ñëw seet si tey jii. Mais fii doo fa gan. Yow mbokku Pikine nga.
Cosaanu Pikine, waaw.
Cosaanu Pikine nga. Sànq li ma man xamoon naa la baax, mais sànq li nga témoigné nii, maire bi fii la wàccoon rek.
Waay.
Loolu tax na ma gën laa fonk. Doon fonkoon naa la bu yàgg.
Macha Allah, tey ñu fekk leen ci keppaar gi, ngeen nekk ay jumeaux, ñu ràññee leen ci Pikine, ngeen di def lu am solo. Lépp lu xew Pikine, képp ko xewle, yéen a ngi fexee nu ngeen ko taxawoo pour Pikine gën a jëm kanam. Tey keppaar gi ñu la fekk nii, ñu leen fekk yéen ñaar, lan mooy seen diggante keppaar gi?
Waaw, keppaar gi xëy na nit ñi dañ koy soog a commencé gis nii sax. Mais keppaar gi depuis 2016 la woon. 2016 boobu Khalifa mu ngi nekk buntu Pikine fële. Côté Ousmane Ba si yaayam. Ñu nekkoon fa. Xam nga mu daan def nii. Presque kenn daaw sax wane. Xam nga màggal sax jot na sax ñu tuddee ko Touba buntu Pikine. Boobu kër yaayam la woon. Boobu Fanta moo ko nekkoon. Muy rakam. Xam nga di daan ñu toogal. Gaa yëpp daan fa daje. Daan fa nekk di fa def ay teranga. Li yàgg na si moom. Mu yàgg def teranga. Doon koo xam te ni xam nga moom day boole ay nit di dajale. Moom fu mu toog rek, xam nga Yàlla dafay indi nit ñi. Dafay indi ay xéwal mu koy partagé ak nit ñi. Mu doon ku baax. Nekk suñu frère, nekk suñu xarit. Parce que ay yaayam la woon ak sama ñoom yaay. Xam nga. Waaw, ñoo moom ñoo yem. Ñu kañ ko. Li muy def lii daf ko doon. Yaayam noonu la mel.
Macha Allah, seen diggante ak Ndongo Lo.
Waaw, Ndongo Lo moom xam nga mun naa si moom lu bëri sax. Parce que Ndongo Lo bi ñu xamante ak moom boobu ay simb la daan woy simb. Xam nga boobu avant muy woy simb sax lañ xamante. Muy nekk soudeur. Nekk soudeur daan liggéey fii nii. Soudeur boobu lañ xamante woon. Dem ba muy commencé ay ñoom Yves Niang di way. Simb Pam Ngom. Xam nga moom Ndongo Lo. Mu nekkoon sunu xarit. Ñu gis dam daan way sama seexu Yàlla.
Ndeysaan.
Koy ñaan Yàlla.
La ngeen di fàttaliku ci Ndongo Lo loo xamante ne lu leen marqué la seen diggante ak moom?
Waaw, Ndongo Lo sunu diggante, xam nga mun naa si fàttaliku lu tuuti rek, parce que am na yu bëri yoo xam te ne sax xam nga kenn mënu ko wax si ay télé. Xam nga, mais xam naa ne daal moom ñun moom bu ñu daan way nii. Ndongo Lo, ñun ay 10 dërëm lañ ko daan maye. 100 francs. Xam nga kon kooku suñu diggante moom yàgg na.
Yàgg na waay.
Li ñu gën a marqué si moom nag mooy ni mu fonkee woon ay waajuram. Xam nga fonk ay baayam. Fonk ay frère am. Xam nga lenn rek moo xaw a sax gën a métti mooy yéene bi mu amoon si ay waajuram. Xam nga eggaliwu ko quoi.
Eggaliwu ko waay.
Xam nga mais ñu ngi koy ñaan Yàlla fi mu jëm Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla ko dàqal fi mu jóge.
Amin.
Xam nga kenn duñ fi bàyyi.
Amin. Amin.
Xam nga Yàlla defal leen jàmm.
Amin.
Moo defal leen teraanga.
Amin.
Frère am yëpp. Ñoom Talla.
Macha Allah, dafa mel ni boo waxee pare beneen seex bi wax na de, ah Xalifa.
Waaw, moom dafa baax.
Waaw.
Lii daal la ma def ko nii.
Ayca ñu jox Ali Boy. Ali Boy monsieur Sambay Naar. Waaw, pour mu gën a ñëw, ayca ñëwal. Les puusal may ko mu ñëw toog nii. Ayca.
Ayca Ali Boy, ñu ngi lay nuyu. Waa Laalo ñu ngi ne ñu ñooy waa Laalo. Ñu ngi lay ziar Ali Boy. Tey ñu fekk la ci keppaar gi, macha Allah, muy jotaay bu am solo, jotaay bu rafet, ñu koy gis ci réseau yi. Tey ma déplacé wu ñëw pour waxtaan ak waa keppaar gi. Lan ngay wax ci keppaar gi?
Ak keppaar gi moom, Xalifa moom nit ku baax la. Moom sama goro la woon. Moom sama goro la woon.
Sa goro la woon?
Sama goro la woon, waaw.
Ok, léegi nekkatu ko.
Doon na fa quatre. Ba dara ñëw ko. Mais keppaar gi def naa añ moom si biir la commencé woon.
Ah ok.
Ñëw commencé toog préparé Xalifa.
Ok.
Par 5 heures loolu ñëw sax, bu ma juumul. Par 5 heures loolu ñëw. Ñogonal la woon, commencé la commencé woon, ñu ñëw commencé par ñogonal ñu par 5 heures. Mu dem ba yëg génn ko si biir, xajatul si biir kër gi. Nga xam ne kon lu baax lay def. Waaw. Lu baax lay def, ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan, wér gu yaram. Xol bi dara nekk si. Mun na lii tàng ni léegi, mais xol bi dara nekk si.
Macha Allah. Macha Allah, mais mu dajeek aussi anniversaire Ndongo Lo. Lan nga mën a wax ci anniversaire bi ak lan mooy sa diggante ak Ndongo?
Ndongo Lo moom depuis simb laa xam moom. Depuis simb ak am na benn soirée mu ko defee vidéo. Soirée mu ko defee boobu daa fees del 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 del. Ndongo Lo moom yàgg naa xam. Et puis man sama sœur, kër Ndongo Lo lay sëy.
Ok.
May Njaay, May Njaay bu Ndongo Lo doy. Doom bàyyi neexul. Moo tax sama sœur. Mooy fàttali ko nag ay temps nag bu ñu doon dem Touba foofu seen kër gi Ndongo Lo bu lu nekk koñ bi doon fees del ay oto. Kenn du am foo gaare. Kenn du am foo gaare. Kenn du doon fees del. Mais la rek moom si naqari léegi. Nit ñooñu ñëpp gisatoo leen.
Ñëwatuñu.
Waaw.
Dañoo fecc kóllëre.
Loolu moom mun naa ko seet, nit ñi ñëpp gisatoo. Gisatoo kenn. Kër gi boo fa demee tey, doo fa gis ñu bëri, doo leen fa gis. Man loolu métti na ma trop. Ma sañoon daal nitam yooyu war nañu ñëw même bu màggal.
Wallaay.
Màggal bi sax war
Wallaay, ñu jaar fa ziar rek dem.
Lendemain màggal sax war nañu mën a jaar. Mais moom loolu ma gën a métti, loolu ma gën a métti. Te Ndongo Lo boo fa demee tey, da ngay tege rek foofu sax du màggal.
Ndeysaan.
Foofu da doon fees del, du am foo toog. Comme ni da doon fees dell. Loolu rek moom gën a métti man. Mais nit nag war nañ gëstu loolu.
Wallaay.
War nañ gëstu bu màggal, bu ñu màggal ba suba sax.
Ñu dem seeti ko waay.
Ñu la fa ñëw ñëpp. War nañ fa ñëw sax. Bu dee ziar sax ñu toog fa sax. Ah, jàng fa ay jàng sax. Ñëpp rafet.
Dëgg la, dëgg la, waaye waaye. Macha Allah, jërëjëf Ali Boy, kontaan nañu. Ayca.